Attention Yankaw.
Kon dama ne li may wax général mooy borom.
Attention Yankaw.
Kii mooy général ah.
Boobu day jàpp.
Général. Kii mooy général. Kii mooy général. Kii mooy général. Kii mooy général. Waxal général. Général. Yaa ko fa am. Yaa ko fa am. Waaw.
Waaw sama gars yi, da ngeen koy may mu tuus jàkkaarloog tëggkat bi.
Waaw, dara toog ngir Yàlla.
Da ngeen koy may mu tuus jàkkaarloog tëggkat bi.
Waaw, da ngeen may déglu ba pare. Dama ne caatu ñun sax avant ñoo tëgg, gars yi ñooy jàllaat ci ginnaaw pare. Dama ne guddi mbër yi, ku ne xam na ni kese mbër bu ndaw yeggul sax 200 000 francs. Nañu waxante dëgg. Nga nar a dem si sëriñ, nar a dugg fu ne. Kon dama ne dama bëgg ñu jàppale xale yi, jeunesse bi.
Waaw bu
Dama ne booy yi xeexuñu, xuloowuñu, agressé wuñu, sàccuñu, naanuñu.
Waaw bu
Dama ne ana waa mafia bi? Ana waa mafia bi? Léegi Kourouma, su ma nee kuy dugg, Kourouma moo dugg.
Dugal ma ci li nga xamante ni mbër mi moo ma woo. Kourouma doxul lu dul social. Kourouma muy xale bu am fulla, xale bu am jom, xale bu bëgg lu baax, koo xamante ni lu mu am bokk na ko waa Asalem. Buuba, Kourouma da lay teral léegi, da lay teral léegi.
Loolooy dëgg.
Mbër mi anamu?
Caatu wul, Caatu Fass.
Danoo bëgg nga ñëw taxaw. Yow kii yaa tax mu ñëw, yaa tax mu def déplacement tubaab, daa wàcc léegi liggéey bu ko neexoon nekkoon si leneen, mais dafa bàyyi lépp ñëw ànd ak ñoom Mathias, ànd ak ci biir jël ma woo ma mu ñëw. Buuba, looy wax si lu baax ak Kourouma après mu teral la. Mamady, bisimilah, bisimilah.
Jëf gars yi, maa ngi leen di bëggee, di leen sant vraiment ci mobilisation bi. Mbër, di la féliciter, di la wax ne incha Allah ñu ngi sa ginnaaw, ndax ñun dafa am lu ñu war, te lu ñu war mooy nekk ci jeunesse bi, ànd ak jeunesse bi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Mu nekk nag liñ lu ñuy def te ñu gëm ko, liggéeyal le président Macky Sall, liggéeyal le candidat Amadou Ba, ndax ñu jug. Te di la wax ni suñu objectif mooy HLM, benn tali, waagu ñaay, lëm gi doon benn say, ndax ñun dañu war a bokk ci ñi nga xamante ne dañuy décider ci réew. Wax naa ko mbër bi mu nekkee sama kër, nee naa ko dootuñu la bàyyi, bu soobee Yàlla dootuñu la bàyyi. Ma ànd ak nag ay ak samay collaborateur, ñu nekk ay jeunes. Amaana ñun dañ doon remercier di féliciter mbër, waaye kaddu gi dañ koy jox sama xarit, sama frère Mathias, mu àggali suñu yéene vraiment.
Merci beaucoup Kourouma, merci beaucoup Bouba, mon frère, maa ngi lay ziar bu baax. Mbër, di la wax lu ñu la waxoon rek la fois passée, parce que ñun ñëpp ay ndaw lañu, ay jeunes lañu, ñu ngi jéggalu nag parce que mënul ñàkk moo tax. Ñoo nekk sur le terrain, ñun ñoo xam lan moo xew ci terrain bi, mais ñun tamit fépp foo xam ni suñu kàddu mun na fa yegg rek, ñu ngi fay teg suñu tànk. Ñu ngi daw du wutal li nga xam ni mooy jeunesse bi pour daw ci seen bëgg-bëgg. Comme Kourouma nu mu ko waxee léegi, benn objectif la ñu am, muy Biscuiterie, ñaari tali, HLM nekk benn say. Mais loolu nag pour mu am, il faut ñun jeunesse bi ñu joxante loxo pour autorités yi bàyyi ñu xel. Am na loo xam ne nag ñoo ko moom te duñ ko ñaan, dañ koy fokkati, ndax le pouvoir ça s'arrache. Kon nag dañuy interpeller ki nga xam ni mooy le premier ministre, le candidat de Benno Bokk Yaakaar. Affaire bi tar na, ñun ay jeunes lañu, lépp mënaluñ ko suñu bopp, mais ñoom tamit nañ ñu dooleel, ñu mun a dooleel ñi nga xam ni mooy jeunesse bi. Loolu la ñu amoon message bi ñuy passé, di ci kontaanee bu baax, di la wax nag collaboration bi di yem fii, incha Allah ñun la ko waxee ba jour combat bi dinañ la accompagner ba après, incha Allah. Merci.
Auzu billah bisimilah ginnaaw auzu billah bisimilah auzu billah bisimilah ñu waan Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Saliou, sama yaakaar tey ak ëllëg. Waa di santaat Yàlla bu wér, di santaat Yàlla bu wér, di sant sama ñaari waajur, xam nga, di sant sama yaay bu baax a baax a baax, di ñaanal sama papa fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee, di ñaanal sama papa fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee, di ñaanal sama doom nday, sama lépp Ablaay, Yàlla xaare ko àjjana fi daw si, xam nga, di ko ñaanalaat, di ko jaale ay mboqam yëpp, waa Touba yëpp, di nuyu ñëpp, képp koo xam te ni tey teew nga si open press, maa lay nuyu, di nuyu sama staff bi, di nuyu ñëpp, waaw, di nuyu sama mafia bi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu waaw. Waaw, li mu def si man tey bari na quoi, parce que waaw, def na ci man lu bëri, parce que gën na ma yokk jom, gën naa xam fi ma war a taxaw si làmb quoi, waaw.
Nga jëm ci li nga xamante ne mooy làmb, daanaka duñ ne dimanche, dañu naan le 25 ñëw na ba pare. Préparation combat bi fan la ci toll?
Waaw, instant bi moom boo ñu xoolee sax xam ne pare nañ, pare nañ quoi, waaw, pare nañ bu baax a baax, liggéey nañ li ñu daal liggéey, lu ko raw liggéey nañ ko si bés bi, di ñaan Yàlla suñu borom bu jour ba Yàlla mooy ñu ndam, waaw. Waaw. Waaw, Caatu Yëmbal moom instant nii moom, instant nii wax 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 waxaat wax waxaat moom bari wax la quoi, parce que li ñuy wax waxante ko, li ñuy joxante joxante nañ ko. Fi mu ne nii yaakaar naa ne wax amatut. Fi mu ne nii dañuy xaar samedi jot, incha Allah, ma dem jëf, te bu samedi incha Allah dina xam ne golo si ndigg lañ koy tax. Waaw, loolu luy yomb amul, làmb dara yombul, làmb dara yomb si. Waaw, mais gëm-gëm bi ñu am ak li nga xam ne liggéey naa ko, man gëm naa ne bu la incha Allah bu samedi dinaa ñibbisee victoire incha Allah, ni ma ko daa defee laa koy defee. Loolu sama gëm-gëm la quoi, waaw, sama gëm-gëm la bu ne si man, te gëm naa ne bu neexee Yàlla samedi incha Allah dinaa ko ñibbisi waale, te Yàlla na ma ko Yàlla may.
Yaa ngi wax rek, te moom làmb ji wax dugalu ko ci, day dem jëf, te bu ñëwoon juum juumaat juum, mu jóge ci victoire, victoire yi day tàmbale, du yow mi nga xamante ne yaay xale bi mu jiitu la ci làmb doo ko téye.
Waaw, comme dégg nga wax nga ba ne juum juumaat, day juumaat rek, day juumaat rek, parce que tey dafa tase xale boo xam ne nii saa ma damaa ne si yoon de, man daa am fu ma teg sama bët, waaw, daa am fu ma teg sama bët si làmb waaw, moo tax mu jël ko. Amaana sax làmb ji moom joxuma cër, aywa, amaana sax man làmb ji xool naa ba xam ne Caatu Yëmbal joxuma cër, dama xaw a xeeb, mais Yàlla bu ma Yàlla xeeb si bés bi, waaw, te bu jour ba incha Allah buñ sumee ko dina xam ne booy bi liggéey na.
Est-ce que arbitre dina siffler, xeex bu mu saf saf mën nañ ko cee xaar?
Waaw, ñëpp xam nañ ma, man damay xeex, damay bëre, dinaa indi lu raw loolu incha Allah.
Mais ñu gis sa combat yi nga xamante ne moom nga paase, combat yi day gaaw, ndax combat bi dina gaaw wala day yàgg?
Moo kii poids lourd dama koy nax daan ko incha Allah, mooy gën a bu doraloo sa combat am, combat mooy gën a gaaw si combat yi.
Mooy gën a gaaw ci journée boobu yëpp.
Waaw, incha Allah.
Sax bu jaaga xeex bi sax mën nañ ko cee xaar?
Léppay am, man daal lu mu indi dinaa ko si fekk si. Waaw, muy yàgg ak muy yéex ak lépp, ndam laa soxla te dinaa ko am incha Allah, lu ma gëm la quoi.
Lan ngay wax waa Jandeer Production ci wàllu mobilisation bi?
Waaw, waa Jandeer, yow bi nga ñëwee sa xel war naa dal, bi nga dugg see fii xool sa xel war naa dal. Waa Jandeer incha Allah nañ xaar, nañ xaar lu raw li ma daan indi incha Allah dinaa ko indi. Di wax nag
Mobilisation yi nga daan indi bu yu ëpp bi.
Bu ko raw dinaa ko indi incha Allah. Moo tax ma bëgg xam nga comme tey jii autorité yi ñu gën a ñëw jàpp, waaw, parce que man xale laa boo xam te dañ ma war a pousse quoi. Dëgg la, li war a topp sama ginnaaw yëpp ñu ngi topp sama ginnaaw, mais daa am lu des, mooy gars yi dañ ma ñëw jëndal ticket yi, may kaar mu mobiliser duy stade bi ba nga xam ne benn tali fii NCB bi daa dañoo bokk si làmb, dañoo bokk si làmb quoi, te ñun ay xale lañ, waaw, te ñu ngi suñu yoon, ñu ngi prouvé, waaw, di wax gars yi di ñëw gën see jàpp rek. Waaw, avant tout di sant gàlla bi ma nekk nii, di sant suñu sëriñ jëwriñ bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm mu yàgg fi lool ba gën ñoo mën a taxaw, waaw, parce que gis nañ ñi muy sonn si ñun, jëwriñ di ñu ñaanal bu baax, di sonn si ñun, maa ngi koy ñaanal mu taxawaayam gën a dëgër fii si waaxu ñaay, xam nga, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, di santaat sama gaay nga xam ne tey ñoom laa àndal si liggéey bi, waaw, di sant Kourma. Kourma tey dafa ñëw pour jàpp si combat bi, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di sant tey booy mafia bi nga xam ne moo la àndal, mafia ren di jé, waaw, Abakara, maa ngi koy sant bu baax, di sant mbër yi fi ñëw yëpp, képp kuy mbër dëkk nekk secteur bi rek, muy Doudou Bakassar, muy Grand Dakar, maa ngi sant bu baax, sant ay ñoom Yankaaw Thié, xam nga, ñoom te ñoom kii Tafa Leer, champion yëpp, ñoom Bébé Thiat, di sant général sama mag bu baax a baax a baax a baax a baax, maa ngi koy sant bu baax. Su ma jógee di sant sama mafia bi, awma seen fay quoi, gis naa nin ma taxawoo, waaw, mafia ren di jéggi, gis naa nin ma taxawoo bu baax, Waaw, ku ñu mel ni Fallou Serif, xam nga Muudu Njool mi, xam nga ñoom Baba Sey, ñoom Fallou, ñoom góor gi ku limbu juum, ñoom Baba Xandeer, mafia cag-cag bi tey gis naa niñ ma toppe quoi. Maa ngi sant ñëpp, di sant mafia ren di jege bi 15 15 bi, di woo ñëpp. Waaw, di waxaat rek gars yi di ñëw gën ma jàppale si billet yi. Dudu Waat gisaguma ko, Dudu Waat na ñëw, xam nga jàpp si combat bi, gisaguma ko. Waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, di wax ñëpp ñu waaj. Waaw, di sant ñoom général gars yëpp, ñoom sama yaay biisu, ñoom commissaire, xam nga di sant ñëpp daal, ku limbu juum, ñoom dumo, di sant mafia café ga fépp. Waaw, Ahmadou Diakhaté maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di wax gars yi ñu waaj bala 25 rek, wax baax wax jotatut. Waaw, incha Allah, wasalaam.